Wootee da nga jógee fii moom fii. Wala yaa ngi ci direct wala tamit noonu. Ah non waay ah.
Fi mu ne nii, mbokk internet yi, fi mu ne nii yéen a ngi gis li nga xamante ne rek moom mooy ñu ngi distribuer ay enveloppe. Waaye fi mu ne nii rek coow li mu ngi woy ba léegi rek. Gis ngeen ñu ngi distribuer. Ahmed Aïdara ngi noonu. Xoolal Fallou, wanal ma Ahmed Aïdara. Voilà, xëccoo mu ngi commencé am si biir Assemblée nationale bi. Ahmed Aïdara xëcc na carton bi. Guy Marius Sagna également mu ngi dénoncé li nga xamante ne rek jàpp na injustice la, parce que on ne comprend pas ce qui est en train de se passer si biir salle bi. Vraiment, c'est nekkutoon vraiment li nga xamante rek moom lañ doon xaar. Guy Marius Sagna daanaka mu ngi noonu, moom tamit mu ngi bañ pour gars yi distribuer li nga xamante rek moom moo di enveloppe yi. Voilà, Guy Marius Sagna jug na. Am na ñeneen ñi nga xamante ni commencé nañoo fippu, ndax li également du indi tension. Abdou Mbow également si beneen côté bi, yéen a ngi koy gis noonu. En tout cas, mbokk internet yi, mu ngi noonu en direct. Fallou, Fallou, wanal ma image yi ngir Yàlla rek. Voilà, fi mu ne nii, fi ñu taxaw nii dafa xaw a xat. Voilà, dafa xaw a xat, waaye nag gaa ñi ñu ngi distribuer li nga xamante ni moom moo di ay enveloppe. Fallou, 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 wanal ma image yi. Ahmed Aïdara si beneen boor ak Guy Marius Sagna. Voilà, en tout cas lu doy waar moo am si biir Assemblée nationale bi, parce que ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy député bu Benno Bokk Yaakaar tàmbale di séddale ay enveloppe yoo xamante ni xaw ma ban genre document moo si nekk, waaye en tout cas am na ay documents yoo xamante ni, voilà, am na ay documents yoo xamante ni rek ñu ngi koy daal di distribuer, rawatina nag si ay enveloppe. Waaye gis nga ndaw si moom mu ngi wéyal di distribuer ay enveloppe. Xamuma nag exactement enveloppe bi lan moo si nekk ak lan mooy motifu distribution bi, waaye daal jàpp leen ne ñàkk communication am na si biir Assemblée nationale bi. Guy Marius Sagna mu ngi noonu di tere distribution bi. Député yaa ngi bëgg a xeex. Abass Fall, député Abass Fall mu ngi noonu moom tamit di xataraayu. Mbokki internet yi, yéen ñi ñuy seetaan en direct, voilà, député yaa ngi xeex. Député opposition bi ñu ngi xeex ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar, parce que dañoo toog ba ci kanam tuuti rek ñu gis ñuy distribuer ay enveloppe. Exactement nag 13h48 moo jot tey jii nga xamante ne rek moom moo di le 12 septembre 2022. Ñu war a rek installé li nga xamante rek moom moo di député bu 14e législature bi fii ci Assemblée nationale. Waaye nag yëfi coow la mujjee, parce que boobu ba léegi gisaguñ dara loo xamante ne rek yeet na si mbir mi. Ginnaaw 10 heures lañu waxoon ne lañu installé li nga xamante rek moom moo di assemblée bi, war a tabbu njiital Assemblée nationale. Waaye nag si jamono boobee am na lu si waxee mbir mi, parce que dañoo toog ba ay waxtu yoo xamante ne daanaka toog nañ 3 waxtu yoo xamante ne gisaguñ dara lu yees si mbir mi. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni ñoom député yi jàpp nañ ne yëf yi dafa am lu si rek lu ko bëgg a sooxee, te ñoom sax jàpp nañu également tardement bi yëpp du yoon, parce que lu mel ni mosuñ koo gis. Installation Assemblée nationale daanaka mu def waxtu yoo xamante ni jéggi na dayoo, te booba léegi gisaguñ président séance bi ngir mu ñëw. Cheikh Abdou Bara Dolly mu ngi noonu moom tamit, député Sira Ndiaye mu ngi noonu di kaas ànd ak collaborateur am yi moom tamit, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo tukkee, ñoom ñoo faree si Benno Bokk Yaakaar si jamono joo xamante ne rek doy na waar, ndax dégg ngeen coow li nga xamante ni am na. Kii di Papa Diop nag bougé wul place bi nga xamante ne moom la toog, mu ànd ci ak Cheikh Tidiane Gadio. Ñoom fu ñu toog la ñu toog. Kii di Abdoulaye Diouf Sarr, boo xoolee mu ngi lire document bi nga xamante ne jox nañ ko, mu ngi koy tijji di tijji enveloppe bi ak le ministre Mariama Sarr également. Aminata Touré nag daanaka moo nekk noonu, bougé wul moom tamit fu mu toog. Fallou, wanal ma noonu Mimi Touré. Mimi Touré moom nee na tekk tekkaaral di xool coow li. Daanaka enveloppe bi nga xamante ni joxe nañ ko, moom tijjiw ko te jéemut a xool sax lu si nekk. Waaye daal jàpp leen ne li nga xamante rek moom moo di distribution enveloppe yi nga xamante ni moo commencé rek indi li nga xamante rek moom moo di coow li, nekk na lu doy waar fii si diwaanu Assemblée nationale, ndax kii di Guy Marius Sagna bokk na si njëkk a jug ngir rek dénoncé ko, bokk na si njëkk a jug ngir xeex ko, moom ak ki nga xamante rek moom moo di Abass Fall bi nga xamante ni moom it gis nañ ko bu baax si li nga xamante ne rek moom moo di si coow li ngir rek dénoncé. Abass Fall a ngi noonu ba léegi di jàppante ak ñi nga xamante rek ñoom ñoo di ay collaborateurs u député am, ndax ñoom dafa mel ni lu ñuy ñaawlu rek mooy li nga xamante ne rek moom lañ doon distribuer si li nga xamante ne rek moom moo di si biir assemblée bi. En tout cas mu nekk loo xamante ne ñoom Voilà, enveloppe bi la ñuy, waaw, effectivement, voilà, parce que dañoo commencé distribuer enveloppe bi rek, ñi nga xamante rek opposition bi commencé ko.
Enveloppe bi lañ ne.
Ku si mel ni Guy Marius Sagna daanaka bokk na, comme ni ma ko waxee, si ñi nga njëkk a xamante ne rek ñoom ñoo ko xool. Ministre Amadou Ba moom mu ngi toog rek. Ministre Amadou Ba moom toog na, daanaka jugul fu mu toog. Kii di également Papa Diop bi nga xamante ne rek moom dafa ñëw si coalition Benno Bokk Yaakaar, moom it mu ngi noonu toog. Voilà, gis nga enveloppe bi. En tout cas lan moo nekk ci enveloppe bi xamuñu ko, ban dossier, ban document moo ci nekk xamuñu ko. Guy Marius Sagna mu ngi noonu di tàllal enveloppe bi. Waneel ma Guy Marius Sagna, mu ngi noonu yëkkati na enveloppe bi ci loxom bi. Voilà, Guy Marius Sagna mu ngi noonu naan ça, regardez ça. Daanaka mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee, loxo Guy Marius Sagna ak document bi nga xamante ni moom la yor. Xamuñu exactement nag lan moo nekk ci document bi, lañ ci bind ak lan moo sabab li nga xamante ni rek moom moo di distribution wu enveloppe bi fi nga xamante ne rek moom mooy si biir assemblée bi. Waaye nag jàpp leen ne ñii di kucce gi moom nanguwuñ benn yoon li nga xamante rek moom moo di enveloppe yi nga xamante ne rek moom la ñu tàmbali woon distribuer. Déjà sax am na ñi nga xamante ni ay député yoo xamante ne bokk si coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom door nañ rek di lire document bi, waaye ñenn ñi jotuñu koo jël, parce que fi mu ne nii bi ñu commencé daal di distribuer enveloppe bi, ñi nga xamante rek ñoom ñoo di Guy Marius Sagna, Abass Fall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni si opposition bi la ñu nekk, déjà commencé woon ñoo xëccoo ak ñi nga xamante rek ñoom ñoo doon distribuer li nga xamante rek moom moo di enveloppe bi. Xamaguñ nag lan moo nekk si biir enveloppe bi. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Guy Marius Sagna mu ngi noonu ba léegi di yëkkati li nga xamante ne rek moom moo di enveloppe bi. Gis ngeen si côté bi kii di directeur Senelec Pamba Pape, monsieur Pape Demba Bitèye. Pape Demba Bitèye moom tamit mu ngi noonu di arrangé, ñi nga xamante ne rek moom mooy ay naataangoom ngir rek ñu dem dellu seen place te calme. Loolu mooy li nga xamante rek moom la ñu gis jamono ji. Mame Diarra Fam mu ngi wax ak député Sira Ndiaye. Fall, waneel ma Mame Diarra Fam ak Sira Ndiaye, ñoom ñaar ñu ngi noonu di waxtaan. Mame Diarra Fam bu opposition ak député Sira Ndiaye bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñu ngi noonu di arrangé. Déjà kii di Sira Ndiaye calmé na Mame Diarra Fam pour mu dem toogi place am. Mu nekk image boo xamante ni voilà, saluer, parce que aussi bu fekkee malentendu daf fi am. Kii di Abdou Mbow mu ngi woyal di woo Omar Youm. Ñu Abdou Mbow mu ngi noonu woo na Omar Youm. Abdou Mbow mu ngi noonu woo na maître Omar Youm. Lan la ko war a wax? Lu dul nañu rek daal di wàññi coow li, kenn ku si nekk dem rejoindre li nga xamante rek moom mooy sa place, kenn ku si nekk rek mun a dem toogaat sa place. Waaye nag ñoom lu ñu fi gis ni, jàpp naa ne manque de communication am na fi, parce que enveloppe bi nga xamante ni ñi nga xamante ñoom ñoo nekk si biir coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ko doon distribuer, xamuñ exactement lan mooy motifu enveloppe bi ak lan moo nekk si biir enveloppe bi. Waaye daal jàpp leen ne Guy Marius Sagna ba léegi moom nanguwul benn yoon enveloppe bi ñu daal di koy distribuer, parce que loolu mooy problème bi nga xamante ne moom moo fi am jamono ji. Beneen problème bi mooy bokk na si retard boo xamante ni décalage bi doy waar boo xamante ni daanaka 10 heures la woon ba jamono ji nga xamante ni li des ci 14 heures jot bareetul. Kii di Abdou Mbow mu ngi noonu, daanaka mu ngi wax ak kii di maître Omar Youm. Waaye nag si bébé boor gis nañ kii di Guy Marius Sagna bi nga xamante ni moom tamit mu ngi yor document bi rek taxaw di dénoncer. Cheikh Abdou Bara Dolly également mu ngi wax ak le ministre Amadou Ba si beneen boor bi bay reetaan sax, xaw ma nag lañ wax ba bàyyi noonu. Donc Lamine Thiam daanaka.